Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média ak Sen Teranga ak Dakar Plus. Comme fi ñu leen tàmm di leen nuyu rek, di leen toppal lépp lu nga xam te ne bi mooy làmb wala bokk mooy actualité bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñuy suivre, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Tey nag ñu ngi waat Parcelle ba tey, nee naa la Aliou, génnuñu Parcelle ci li nga xam te moo concerné woon ci diggante Modou Lo ak ki nga xamante ne mooy Siteu. Encore une fois di félicité waat waa Jàmbaar Production, ndax liñ indil amateurs yi, macha Allah, ngoonu le 24, képp kuy dund lamb rek, macha Allah, kontaan nga, sentir nga sa bopp ci li nga xamante ne mooy ci bis bi. Di leen ñaanal Yàlla suñu borom defal leen ay réussite ci journée yi nga xamante ne bi yëpp ñu ngi koy dëgg malal. Ah, tey nag ñu ngi seet ci ki nga xamante mooy Batika. Tey ku wax Batika nag, sa xel day dem ci làmb, ndax bëre na ba bàyyi bëre, mais gis nañ tamit taxawaay bi nga xamante ne am na ko ci Parcelle, ci mbëru Parcelles yi ak ci promoteur Parcelle, ku ci mel ne rakam di Mansour Ba. Ñu seet ci ko, war a waxtaan ak moom combat Siteu ak Modou Lo, naka la ko dundee, naka la ko jàngatee. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi. Batika, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar.
Waaw, ñu ngi leen fay. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, am de di rafetlu àddina bi lépp, am de di ñaanal ñu ñuy suivre ak ñuy seetaan yëpp, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla may wér ak comportement ak yar lépp daal, ba ngeen ñu mën di seetaan. Ndax boo amee wér da ngay mën a seetaan, mais boo amul wér pour nga seetaan dara day métti. Kon Yàlla mi am wér, Yàlla na leen ko jébbal ci doole Cheikh Khadim. Ñu tëdd hôpital, Yàlla fëgg seen bopp, ñu ne 100 mètres, Yàlla génn leen. Waaw, ndax Yàlla daal moytu dara, ñëpp nit dafa lëndëm, yonent bi rek a leer daal. Dinañ leen ñaanal Yàlla may leen génn leen, ñëpp ku tawatoon Yàlla jox la wér ci kàttanu Cheikh Khadim daal. Ñëpp ñu ngi leen di ñaanal wér ak gudd fan, waaw.
Naka coono gi, coonoy combat bi, coonoy wàccaay bi, ndax yow dafa mel ni da nga ciy engagé ñaar, benn ci Modou, beneen bi ci promoteur bi.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Xam nga tey boo dee xool tey di nuyu président jàmbaar muy Mansour Ba, lépp lu mu def teggin la. Am de lépp lu mu def teggin la. Am de tey boo dee xool tey combat bi mu tëgg tey, di koy ñaan Yàlla may ko wér ak gudd fan, ñëpp la boole jaboote. Am de lépp dafa xool ci papa muy père ba mu ñu tuddee drapeau, moo tax làmb ji noonu la mën a mel. Àddina bi yëpp làmb ji dañuy waxtaane, décoration làmb bi yëpp ak nu mel. Di leen ko ñaan, xam ne nit ku baax la. Ku baax lu rafet lay am, yéenewul kenn lu bon. Lépp lu rafet la bëggal nit ñi. Ñenn ñi koy yéen promoteur yi koy yéene yu bon sax moom calculé wu leen. Moom chaque jour dégg nga la ma waxoon ni sama combat bi kopp ndox sax du ma ko def fii. Noonu mooy gëm Yàlla. Nit da ngay gëm Yàlla, boo gëmee Yàlla, Yàlla day ñëw, day ñëpp day ñëw wuyu si la. Di ko ñaan wér ak gudd fan daal. Di ko ñaan lu mu bëgg moo xam Yàlla na ko Yàlla def ak suñu papa père ba daal. Gis nga ko tey mention spéciale làmb ji daal, ñëpp moom la ñu waxtaane. Am déet di ko ñaan wér ak gudd fan daal, loolu lu rafet la daal. Am déet Modou moom di mbër moo xamante ni ñëpp a ko rafetlu ci àddina. Waaw, tey mën naa fa may commencé sax, tey mën naa ni combat yu mës a bëri yëpp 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 yëpp, victoire bi moo ñu ci gën a neex.
Ah.
Waaw, noonu dëgg la, dëgg la. Combat yu Modou Lo bëri yëpp, victoire bi moo ñu ci gën a neex.
Plus de 28 combats xuma 26
Yëpp yu mës a bëri, victoire bi man moo ma ci gën a neex.
Moo la ci dàqal.
Waaw, ndax waa ji ba ñu dégg naa kàddu yooyu wax, damay sol sama tànk, damay jihaat ak yow ba at bi sifflé. Daw la fa nekkee woon. Moo tax waaw, dëgg la. Di bu at Modou ko gëddee mu daw génn saako yi, ñaata sortie libéré, ñaata la def, ñaata sortie la def. Am na mi ngi noonu. Tey boo dee xool Modou dëkk ko yomb na, wax yomb na, mais jëf ak moom ci biir terrain dafa jafe.
Mais est-ce que nekkul Siteu da leen xam, jàng ay plan technique ki nga xam ne mooy Modou, ba dem préparer stratégie am pour teg ko, ba moo tax tey combat bi demee ni ci yéen?
Siteu xamuñu. Am na Siteu nu mu ñu xamee teg stratégie di arrière day xam nit. Kon Ah, kon Lac de Guiers 2 lu tax bu wax bu bëree ñëpp ngeen koy xanaa Lac de Guiers moom la da déglu rek xam kon Lac de Guiers daal moo amul mbokk, moo amul dara.
Mais loolu ci làmb la bokk.
Ah, te Lac de Guiers gisuma ko gën palmarès ci àddina bi.
Ci làmb ji, waaw.
Barke Salatul Fati, man mii daan na ma. Bu ma loon limal mën naa lim 60 personnes. Lac de Guiers daan na ma. Daan Yékini, daan Tapha Gueye, ah, daan Issa Pouye, daan Zos, daan Yékini Junior, daan Nees, ah, déggoo li ma, daan Papa Sow, daan Babacar Diallo. Ah, Lac de Guiers tey boo doon lim ñoomu daan yow mënoo fee jóge. Barke Alxuraan, nit gënu ko palmarès këru àddina. Ah, kon nit bu waxee nañ am nañ kii quoi. Am de tey boo dee xool Siteu, boo xoolee ay victoire am, ah, boo dee xool ak kii am, boo dee xool Siteu ñaata victoire la fi am. Am de mi Lac de Guiers boo tuddee benn defetam doo ñaar. Ah, dëgg la. Am de nañu wax xam ne nit ki c'est bu ñu xool wala def wala dañuy xool atte ko atte logique. Surtout ñun ñëpp tey ñoo yem. Siteu yàgg na bëre ba muy xale bu ndaw, ah, di ñëpp jërëm ko, bëgg ko stade di ko faral. Waaw, kon tey bu ñëwee tey nga dëkk koo xam ñëwee nga ko, da ngay taxaw nga bëre.
Kon da nga jàpp ni dafa lekk avance Modou Lo mais ñemewu ko.
Waaw, non, mais bu bëre bi loolu la am de max bu ko song, bu ko def dara. Kon moom xale moo bëggoon, moo waroon a ñëw jël couronne bi.
Mais Batika, yow bëre nga, jaar nga ci bëre.
nañ waxante dëgg. Waaw, dëgg la.
Xam nga ti làmb Chaque jour ak li muy laaj.
Déedéet, combat bi mu bëgg du question combat yu mu doon bëri bi, combat de couronne. Dañu damay ñëw rayante Modou pour jël couronne bi.
Mais est-ce que couronne da nga war a ñëw reyante?
Waaw, kon boo xamee mënoo ko jël, jarul nga koy laaj. Boo xam mënoo Waaw, mais couronne bi boo ko bëggee doo bëree noonu.
Mën ko jël moo tax mu jël avance.
Moo du diriger combat bi yëpp.
Mais est-ce que nekk yéen ni mu bëree moo la arrangé wul moo tax
Du question bëri arrange, nu ñu bëree arrange na kenn. C'est que Modou mi yor couronne bi moo ñibbisi waat, amalu ko benn avantage, mi ngi toog jàppan ñàmbur am de, mi ngi noonu, mën na ci lekk mu déggoo. Dama ne boo bëggee jël couronne bi tey am de, tey Modou ba Eumeu Sène yoree couronne bi ba koy Modou Lo jël ci moom, ah nan la Modou def? Modou dafa xaar Eumeu Sène, xaaru ko. Non, dëgg la, boo xamee ne yow yaa mën, yaa gën a nekk xale, yaa gën a féetee xale, bëgg couronne, dafa am yeneen comportement, yeneen argument yoo xam mën nga koo teg ñëw attaqué ko, mais duñ def benn argument ba pare arbitre sifflé, yow bu ñu li ñu léwatoo, bu la Modou gëddee nga génn saako yi. Boo xa ah.
Léegi Bëre ci làng kon amul xanaa?
Non, bëri ci làng yooyu yëpp am na, mais bëri ci làng da ngay taxaw, mais am de, mais loolu ba Modou bëgg na, defar na làmb ji ba sonn, bëgg taxaw, ñoom ñaar ñu jàkkaarloo.
Mais Siteu Taxaw na dooroon teg Modou, ñu weccante ay coups ñoom ñaar.
Am na. Déedéet, du question.
Ba ku nekk jàpp sa ngemb morom su ma juumalee.
Déedéet, waaw, mais ku ne jàpp sa, léegi dañu bëgg bu ñu wàccee Modou moo def, Modou mooy xeex, mooy def action am de, Modou moo attaqué ci xeex bi yëpp ba ñu jàppantee li da nga bëggaat Modou dawaat jël temps wala daw soo wala ñu wala dara am nit journal, mais nit da ngay attelé ci combat bi, ñëpp a xam ni Modou moo bëri làmb, combat bi yëpp Modou Lo ko bëri.
Moo bëree.
Waaw, Modou Lo bëree làmb ji yëpp, mi ngi noonu, ñëpp ku ko waxal Yàlla xam nga. Mais sur défensif la indi woon.
Défensif.
Waaw, défensif bu fekkoon dafa taxaw ci digg géew bi nangut a génn sax mu neex. Mais bu am de bay dem ba ci saako yi taxaw, bu ñu xeexee xeex bi métti rek, bu ko defee mu mën a génn.
Mu mën a génn.
Man arbitre si digg saako yi, arbitre sifflé wu foofu, arbitre si digg làng gi la sifflé.
La sifflé.
Lu leen yóbbu fee? Kan moo leen yóbbu fee?
Ok.
Kan moo leen yóbbu fee?
Ok.
Dama ne arbitre si digg làng la sifflé, kan moo leen yóbbu foofu? Arbitre bi moo leen ba ma.
Waaw.
Wala arbitre moo leen ba ma.
Waaw, est-ce que nekkoon ñoo bëre ba tollu foofu?
Déet, du question bëre ba tool foofu. Ñaari bëre bu ñuy bëre, da ngay xool loo xam normal wala dara am de, da ngay xool nuñ ko nu muy kiyee, nu ñu bëree ñoom ñaar, da nga koy xool. Mais tey arbitre bu sifflé tey si digg géew bi, ñu dem ba ci saako yi, da ngay xam ne Modou Lo yóbbu fa boppam, Siteu moo fa andi, Modou Lo topp ko di bëre. Bu door, waaw, bu doote tàkkanaase mu andi génn. Xam nga làmb dañuy wax, ñun ñëpp dañuy analyse, ñun ragaluñu ku Yàlla bind, lépp dañuy wax ci dëgg, ndax ci làmb ci la ñu juddoo.
Dëgg la.
Am lépp lu ñuy wax dañ koo teg suñuy garanti ko. Faraluñu kenn, yàgg na ci bëri ñuy sollicité Siteu ki Siteu léegi laa xam ne lu rafet, mais dëgg bu jotee tey da ngay taxaw wax ko. Tey Siteu moo gënoon nekk xale, moo waroon a ñëw jël làmb ji teg ko fu baax, moo maa gën a njool, maa gën a def lépp. Dama ñëw tey du ma anière Modou met, loolu la waxoon signature contrat bi, yéen a ngi koy dégg. Damay samp sama tànk ci suuf, damay samp dëggal sama bopp, du ma la dawal maître, yéen dégg ngeen ko. Xam nga dafa doon journaliste, bu ñu waxee da ngeen ah Modou kat li ma waxoon gis ñuy woy ko, ñu mën la ci tontu. Mais non, dëgg, mais bu ngeen xamee ne dafa def lii ba pare yéen waxu leen kon loolu dëgg la na dëgg da ngay ñëw taxaw ah ba nga ñëwee ne parce que gis naa nga di bëri la de guerre sa combat lii da ngay bëri naa diw mi nga, mais gis naa Siteu la mu waxoon signature contrat bi day suul tànkam, gisuñu ko mu suul tànkam. Ñu mën a teg argument yoo xam ne dañuy waxtaan ak yow ci ki teggin am, mi ngi noonu. Mais bu ngeen waxee bëgg a nëbb yëpp nit ki yegg la, xam nga loolu rafetul.
Mais tamit nag
Ndax Sénégal kenn doful dof dof loo fi ne rek. Sénégal kenn doful dof dof loo fi ne, nañu waaw, mi ngi noonu, dof dof loo fi ne.
Tey lamb est-ce que amul teg maanaam teg sa stratégie pour jéem a dugal sa adversaire ci PS ba mu wuyu si la?
Non, jéem a dugal sa
Non, yàgg na fi def face à face ni lii laay def, ñëw bëri di ci des.
Piège bokkul ak ki yor roi des arènes. Mën nga yor combat, mën nga te, mais roi bi da nga war a ñëw summeeku comme ni Ama Baldé def.
Kon da nga jàpp ne roi des arènes kuy bëre ak moom li mu wax da ko war a def.
Waaw, dëgg, mais dëgg la, mi ngi noonu. Tey Modou wax na ko moom du anière. Nee na ko li ngay wax yow bu arbitre sifflé di nga mu ni moom du anière, mi ngi na nga dëggal sa bopp. Modou wax na ko, mais bu ku dëggalu boppam. Modou doon Siteu du nekk 2 mètres nanga, Modou Lo daw di ko sëng wala jëw attaqué song mu mbaar ko. Modou nangu loolu. May na ko wet lépp fe tante sa Siteu deful dara, Siteu deful dara. Bu ñu génnee ci saako si day continuer di xeex xeex bi yooyu yëpp di sànnante loo am de, te si géew bi lañ doon xeexee kay, doo bàyyi ba génn si saako yi di xeex.
Mais dafa def lu mbër mësul def Modou Lo, muy yóbbu ko ardo.
Non, joddu ardo boobu tey lu ko defee moo dañuy sant, ndax Mbaye Gueye Tigre Fass boo ko déggee bëre ba R4 bi teppeeku jël victoire am yóbbu. Eumeu Sène ak Gris Bordeaux daa bëre ba Gris xar R4 direct ji sotte mu jël victoire bu da ngay déggati kan moo daan ci ñoom ñaar. Kan nga dégg na ñoo daan? Eumeu Sène a daan, Tigre Fass moom ko moo daan. Yooyu ay waxi gone la, bul dugg sax si yooyu. Yéen seen journal, yéen intelligent bi ngeen am ñu leen waxtaane, bul dugg sax si gàm boobu. Waaw, non, gàm boobu nga ku ci dugg rek da ngay daanu. Ndax tey Moustapha Gueye, Mbaye Gueye boo déggee Tigre de Fass R4 bee teppeeku, ñu ñëw ko ñëwaat taxaw mu reyante ba njëkkati loxoom. Waaw, jaar ci kaw gaa. Tey Eumeu Sène defoon noonu Gris Bordeaux, Gris dóor ko ay coup bu dem defaat ko, ñu defaat ko ba mu ñëw, Eumeu Sène ñu ni yëkkati public ñëw daan ko ñëpp. Combat boobu nit dootu ko fàtte ba illaa yow mi diir. Loolu mooy won ni kii mbër la. Tey Modou R4 dóor na ko fii sax, mais gajj na ko wala dóor na ko la, mais teewul Modou mi ngi respecté combat bi, xaj ko ba mu génn avec ñu yëkkati loxo Modou. Loolu sant Yàlla la. Loolu sant Yàlla, dañ naan Modou dem na ci palmarès Mbaye Gueye, Modou dem na ci palmarès Eumeu Sène, loolu rafet la. Mbër yu bëri tey balaa ñoo gën a bëri tey ñu gaañ, gis nga bo dañ naan ji gàccee dóor gàccee daan fañu, mais Modou lépp la boole. Ya yëkkati ko dem yoonam, xam nga ni xam nga loolu sant Yàlla la.
Léegi ci action bi muy ñëw mooy action bi leen yóbbu ci biir saako yi wala boog ci biir saako yi bañ naan quatre appuis am naag dóor épaule am na. Modou dafa dóor épaule, Siteu dafa def quatre appuis wala?
Waaw, dëgg. Te boo dee xool tey combat bi, dañ am ñu taxaw gën. Gis naa si photo boo xam ñu ne Siteu dafa def quatre appuis. Gis naa ci beneen, boo xoolee si journal beneen photo, ñu ni Siteu deful fi quatre appuis. Boo xoolee Modou Lo, ñu ni mbagg bi laal na suuf, te mbagg bi du dóorul épaule, mbagg bi fii maanaam suuf si moo jógaale, mais fii laalu fii, maanaam suuf si ba jaune bi wàccee dafa tëlaale suuf, suuf dafa jóg ci kaw. Waaw, tey nit man loolu tey mu nit mënul gis foofu. Nit ñu wax ñëpp dañoo ragal, dañoo ñime borom bi moo tax ñuy wax. Mais tey kenn suuf si moo jóg tafu foofu ci kii. Tey seen bu seen arbitre dem ba xool, ñu woote at VAR, ñu xool. Arbitre yooyu amul kenn ku ci myope, amul kenn ku ci cataracte, amul kenn ku ci glaucome. Non, dëgg dañuy wax, non, dëgg la na xam nga dëgg Yàlla moo ko moom. Am de yow munoo arbitre ele maître du terrain. Te boo dee xool Real Sociedad ak Barça tey joué nañ joué boo xamante ni Lewandowski ñu dafa hors-jeu, VAR bi génn ko, te ñu bëri nee nañu hors-jeu wul. Ah, mais ba VAR bi xoolee tey ba ñu hors-jeu la ba ñu dem, est-ce que nit mën na naat kaa génn? VAR bu xësee ba àtte jeex na, ndax VAR boobu lañ fa teg. Boo bindee recours yooyu yëpp da ngay sonal nit ñi, sonal sa xaalis. 25 000 yooyu jëndoon ko dara moo gën jox ko gone yi. Am de nañu wax dëgg, tey boo demee ba xool VAR, tey VAR bu la xësee ba génne dootul deñete bi illaa yawmi diin.
Mais nag Lamb jeex na fi, ñu dem VAR xool, ñu ne Siteu amul, ñu xëy kooku dugal recours, ñu jox ko ndam.
Waaw, mi ngi noonu.
Te tey Siteu moom ak ay adversaire wala boog moom ak ay staffam dugal nañ li nga xam ne mooy recours au niveau du CNG.
Waaw, dëgg la. Xam nga recours yooyu bu ñu ko dégg xëy na yaa, mais nañ bàyyi ba recours bi génn nga xool. Siteu tey victoire Modou Lo bi dara mënu koo génne. Dara mënu koo génne. Man maa la ci wax loolu. Loolu yëpp nit ñee koy foofu. Tey bu ñu doon jox victoire jël tey bu ñu doon joxee ndam, Modou Lo la ñuy jox ndam bi foofu noonu. Ndax yow ba nga génnee enceinte bi da nga amatul looy kaas Siteu. Waaw, mi ngi noonu. Dañuy waxante dëgg, mënoo ne ci banc de touche bi bëgg a lijjanti ñu ne ci biir terrain bi. Am de mi ngi noonu. Tey Modou bu ko neexoon tax tey foofu mu def tey foofu tey mu xëcc, bu ko neexoon day jël banc toog foofu noonu. Am de teg attaayam. Ndax yow waaw, yow génn nga foofu. Yow enceinte, yow génn nga foofu, yow bokkatoo ci kii bi. Am de te poko kii waay no Pokola bari ba ñu bëre comme moo Liss Ndiago da koo dóor fi, mais bu ñu arbitre daf leen a woowaat. Non, gis nga ni ñu waxante dëgg la, arbitre yi mënoo leen a jàngal bëri wala mënoo waa CNG ay ba ñu dañoo reyante ba ñu jox leen CNG seen matuwaay, seen dignité, seen comportement. Arbitre yi ñu tànn leen, saytu ba nga xam ne ñi ay arbitre lañu yàgg dimbali nit ñi lépp. Tey bu ñu demee ba def loolu, ñoom xam ne xool nañu côté yëpp, côté yëpp xool nañ ko, ci ñaari côté yëpp xool nañ ko. Am de mais bu ñuy waxee bu ñu kii nit ñi wala dara wala bu yooyu loolu rafetul quoi.
Ne yow Père Max, recours boobu mu dugal du am dara.
Ay ba Max moom père wax moom, ñoom dañu bëgg boo waxee ñoom rek ñoo war a te gis nga seen mi ngi attaqué Moustapha Gueye, waxul li wala wax la am ñoom ku ne da ngay wax lu la arrangé. Ah, dañu bëgg a def làmb léegi politique. Boo nee Macky Sall, ah, ñu ni kii wax Macky Sall, boo nee Sonko ñii di Diomaye. Gis nga mi ngi noonu, dañu bëgg a jël làmb def ko ay politique. Làmb sport la, mbër yi ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Am de tey Modou tey boo gisee ak Siteu tey am na lu ñu bokk loo xam ñun ñu bëri duñ ci bëgg a wax wax bam wax bu ñagas, dañ ci wax wax boo xam day ànd ak teggin. Waaw, ni ngi noonu, ndax ñu segam ñoom ñaar ñoo séq teggin, kon ñun duñu leen wax wax boo xam day dépassé ñun. Mais bu dee dëgg nag ragaluñ ci kenn, Yàlla moo ko moom. Sëriñ moomu ko, xut bu samaan moom, kenn moomul dëgg. Benn sëriñ bu mag mag moomul dëgg. Waaw, Yàlla mi sànni asamaan mu teg poo ci biddiw ci asamaan, jant mu sa jël ko ci biddiw mu sa burle, kooku moomam dëgg. Dañ ko koy jox dugg ci maquette bi. Mën nañ fa am 80 ans xonet, joxal Yàlla dëgg rek. Teew da ngay jox Yàlla dëgg nekk milliard di déedéet. Mën nga jox Yàlla dëgg toog 80 ans xonet ba génnee noonu àddina. Mën nga ko jox dëgg, mi ngi dëgg gi borom bi moo ko moom, dañ ko koy jébbal. Man loolu laa dinañ ko koy jégal, mais waxuma ay wax wax yoo xam ne kii mooy jëmee wax yooyu amul solo ne man sax ju dëgg laay atte.
Siteu nee na moo daan, nañ ko indil roi bi. Pimpi nee na no roi bi ñëw sinon.
Non, Pimpi xam nga lu mu war a dem bëri ji ndax xale la. Waaw, ay taxaw di fas kana wala dara. Pimpi nu ma koy ñaan, xale la, ay morom rek ñoo ne ci làmb di bëri. Ah non, dëgg, mais Pimpi dafa mag Liiru Jaan. Pimpi mu Liiru Jaan sax ma dëgg la, xam nga suñu wax la am. Waaw, mi ngi Liiru am ak Pimpi dafa war a dem bëri, mais ay taxaw def lii def lii am de, man loolaa koy mu dem bëri ji. Am de comme bu xamee mu ñam làmb nan la mel. Waaw, sax xam lu mu saf, mais munoo taxaw foofu rek teg sa attaay lépp di naan diw ak diw diw, loolu dafa yomb quoi. Loolu dafa yomb quoi. Xam nga tey ñun Modou nekkin bu mu nekk te Siteu, comportement boobu tey ñu Modou wax lu rafet tey kenn Siteu bu waxee ñaari baat du ma la mës a départ. Xam nga loolu tey comportement bu rafet la quoi. Moo tax duñ ci mën a wax wax boo xamante ni c'est suñu wax heure boo ko day ànd ak teggin, am ak yar ak taalibe. Ah, ci barki Cheikh Abdoulaye lépp dañ koy def ci yar ak teggin. Am di waxti lii wala duñu ci dépassé kenn, duñu ci yab kenn, mais analyse moom dañ koy ne ci làmb nit du mënuma fi jiitu bëri. 2001 laa commencé ba 2002, 2004 ba suñu jotee nit ñëw mujjee ci làmb ñëw di ma wax nit ñi ponkali roi des arènes di amee wax noonu la amee droit di wax ci làmb lii ak lii mi ngi noonu.
Dimanche passé tarkindaay ñoo ñëw wala tàcc tàcc yi ñoo ñëw?
Waaw, dëgg la, tey boo dee xool ñëpp a jaxasoo, tarkindaay ñëw na, tàcc tàccaar yi ñëw na. Tey boo dee xool mi ngi noonu, dafa neex ñëpp. Waaw, dafa jaxasoo day dafa jaxasoo wa billaay, ñee di duy fee, ñuy duy fii. Wa barke Rasulaay, boo Dugg sax doo xam ban tir bi billaay ci lu tarkindaay root rek tacc taccaari root ko stade bi fees dell barke Rasul lay touche Modou Lo spécial ñëpp taxaw di ko seetaan. Barke Rasul lay te si tey moom touche bu neex. Am de dina ko ñoom ñaar bëri am ñoom ñëpp am nañu argument ci làmb. Mais Siteu lu mu xaw a def waroon na xam ne moom moo soxla. Waaw, Siteu dafa waroon a xam ne moom moo soxla ci làmb ji. Waaw, mu taxaw jéem a mi ngi noonu. Yow njool nga 2 mètres nangam la. Solo coquette yow yaa war a taxaw diriger Modou barke doo du man ni Modou du ma ko demal aniye mais waaw mi ngi noonu taxaw 2 mètres nangam te si la Siteu solu coquette war taxaw dëggal boppam. Am de duma daw duma anière am de dinaa bombarder nit sax mën nga xeex bañ daal la sax ñëpp nommé la. Vraiment di la tàcc stade bi vraiment ki ni ngi noonu am de. Mais sortie de libération yooyu dafa bëri. Da nga ay mbër yu ndaw sax kenn génnatu saako yi nañu wax na dëgg. Mi ngi noonu kon loolu bu doon loolu la tey ñëpp tey am de après bu ñu waxee Lac de Guiers 2 ñu naan kon Lac de Guiers Lac de Guiers am de Lac de Guiers 2 lu bon bon sax day taxaw xeex. Ay combat yu bëri xeex na fekk Modou Lo xeex bu met an yelu dawul. Nañu waxante dëgg. Nañ xam nga làmb dafa am yoo xamante ni dañ koy parlo man duma ci parlo kenn tey. Am de tey Siteu mbër la dafa def ba egg carrière Modou jël ko. Am de Modou bu ko neexoon du ko jël. Danaan wutal leen ma keneen. Am de mais boo gisee nañ koy jël lépp bëgg a jàppale wala am loolu dafa rafet quoi may ko pour ñu xam ne xale yi laay may sens. Mais tey du xale yi may sens yow tey ñëw amoo sens bàyyil mu may kenn mais jërul force ay recours. Foofu tey mais bu ñu fa joxee victoire yooyu kenn soxlawu ko. Waaw mooy combat Bilisi rek Aliou Mané. Am ba Bilisi daal ñooy Aliou Mané da jël victoire drapeau bi jox Aliou Mané ba mu ñëwee Bilisi sax daa mujj gedd loolu soxlawuñu loolu. Non dëgg la bañ ko par yooyu boobu bu xasee ba caf nga dem rek jeex na. Waaw Siteu tey bu bëggaatee na joxaat ñu soggaat combat bi mu tëggaat tëgg ko fin dëgg la ñu toggaat ko fin saison. Bu bëggaatee na tëpp ñu wax promoteur bi PSG de mi ngi dégg ñu tëggaat ko fin saison barke alxuraan koy mu taxaw wone boppam. Mi ngi noonu tey mooy combat boo xam ne ndax couronne bi moo combat couronne dafa neex. Mais bëre beneen combat bu du couronne du dara loolu amul benn njëriñ. Non dëgg yooyu man day jox ma yooyu man couronne bi ma juddoo ñoom ma fekk ko yàgg moom laa dégg. Mais bi yeneen yoo xam mën nañ koo fabriquer pour jaay seen làmb la mais couronne bi nga xam ne maa nga doo ko fi. Non wax ma la loolu waaw non fayee ko comme weer yëpp baax na mais nag lépp loo gis fayee ko par weer baax na. Mais dignité ak ngor am de ak tey jii moo doo couronne boobu te boo ko fayoon xaalis du la ko jox. Waaw nga xam ne couronne bi da ko rayante ndax ñëpp a ko yoroon. Cosaan maa nga yor ko Yékini yor ko tey Tyson yor ko ñëpp yoroon ko mu ñëw ba de tubaab ñëpp mi ngi noonu. Da ngay xam ne lu rafet la nañu wax dëgg nag nañu wax dëgg.
Mais on dirait vrai Batika amoo leen déception ci combat bi ni mu jeexee?
Nuñ ci am déception? Amuñu ci déception de victoire.
Modou Siteu muy jeexee par décision.
Victoire noo ko mën a amee baax na.
Ne gars yi dañu ñëwoon Siteu moom bu taxee Modou da koy rey.
De wax ñu la waaw mais taxawul.
Ah taxawul bëre.
De taxawul.
Dégg naa rëccu ngeen lu tax ngeen bëre moom.
Non taxawul déedéet non nit ñi taxawul. Taxawul barke alxuraan taxawul de.
Combat bi rëccu wala lu tax ngeen bëre?
Laa ilaaha déggoo li ma la yow Modou ko Modou calculé loolu. Modou li mu décision bu boo gisee sax Modou boo ko neexoon day taxaw du forcer combat bi. Mais neexal na forcer lépp rayante pour ñëpp pour bañ a yàq bi attaqué bu gëw pour gan gi taxaw. Ah mais gan gi bu taxaw lu ni am de. Day am na ay day taxaw rek at bi yëkkati loxoom gis nga mu ñëw dem di wan ni Modou vraiment la mu doon la mu wax lépp Modou def na ko. Mais Siteu la mu wax dëggal boppam defu ko.
Dëggal boppam.
Waaw defu ko.
Ñeneen ñi li ñuy wax ni Modou dañ koo xeex dañ ko sot waa làmb la ñu bëgg mu daan yow loolu ànd nga ci gis nga ko?
Waaw dëgg la xam nga tey Modou boo demee ba xool tey am na yenn promoteur yi nangu duñ ko tëggal làmb am de ñu ngi noonu da jël décision xale dafa am fulla ak fayda. Waaw dëgg non am na ñoo xam maanaam li leen moo dëgg mu tëggaluñ ko Modou làmb moo tax ñu waxee am de âge bu mu toll day dérange day naan ñoom Modou daf leen di déranger. Am de comme prix bi jóg na mi ngi fay la dañ koy bëgg a café no def nañ ko bër bu ne. Mais Modou nag nit mënulu ko dara. Waaw mënulu ko ndax foo ko fekk mi ngi nekk ci famille mi ngi jàppale famille mi ngi jàppale ay xaritam lépp tey mi ngi nekk ci lu neex yàlla neex ci lu neex yonent bi koo kenn mënu ko fee buux ku dul borom bi. Dañuy sonal seen bopp rek. Ña ko liggéey attaqué wu ñëpp kenn xam ñëpp di attaqué Modou attaqué loolu amul solo. Am di loolu dafa ñaaw sax barke alxuraan ko loolu dafa ñaaw. Bëgg yow di nga defoon sëriñ yow après da ngay mujj am gàcceeg say sëriñ la ngeen waxoon dara amu ci. Dara amu ci barke al mi ngi am expérience am expérience mooy gañ lu ne. Waaw expérience dafay gañ nit moo tax joueur tey mën nga tolloo moom football mais expérience tey boo gisee tey équipe bu am expérience moo tax tey ñuy dañante. Real Barça dafa am expérience. Real dafa am expérience bu ñu dajee ñoom ñaar ku ci am expérience da ngay gagné sa morom. Am de mi ngi noonu loolu mooy football. Équipe yu ndaw yi nag ay Leicester mën nañu tànn dóor City wala dara mais dañu xam ne ñee ñooy équipe yu mag yi ñoo leen mën. Ba fii Leicester di tànn jël championnat yëpp fii la ñu fekk. Am de ñee ñoo ko mën mais dafa am gaynde taxaw am jom fulla fay attaqué gars yi. Mais moo expérience day lusig si làmb day am calcul day am savoir vivre day am hygiène de vie mental boo xam dara du ko mun loo xam loolu expérience la. Mi te mën nga takk téeméeri gàllaaj. Ah boto yi ñëw taxaw nga gaal yi ñëw taxaw boto yi ne ci ginnaaw bu ñu indi te mun te yooyu yëpp amul njariñ ci Modou. Man làmb dafa am nu ñu koy litee. Modou dafa yàgg ci làmb dafa yàgg xeex ak làmb bëri bopp lépp ba toll fii mu toll. Làmb son du am stress du am dara. Normal lay bëri waaw.
Jeexale digganteem ak Sa Thiès ñu ngi koy coow. Yow gis nga combat boobu la?
Waaw dëgg diggante Sa Thiès tey mën nga coow te mbër mi bëggul coow ndax Sa Thiès mbër boo xamante ne ñëpp a ko bëgg ci àddina.
Am de tey Modou tey buñ ko ne jël, damay ragal tey Modou combat bi moog Reug Reug sax, Modou day bëgg combat moog Reug Reug.
Moog Reug Reug.
Waaw, bu Reug Reug tey Yàlla bu ba Reug Reug dafa amee fendam wala dara. Am de, mais Sa Thiès tey ñëpp ko bëggoon ci am, mais xam naa Eumeu Sène défaite bu mu jël ci Eumeu Sène moo tax nit ñi di xaw a kii quoi. Waaw, mi ngi noonu.
Est-ce que ñeme ngeen lekk avance Reug Reug nag?
Non, dëgg la, non Modou, yow non, waxuma la loolu, yow Reug Reug, boo tuddee Reug Reug, ah boo tuddee Reug Reug, bu Ama Baldé ñëwee da nga war a bàyyi Reug Reug ak Boy Niang, ñoo ko jiitu ci làmb, def lu ne ci làmb. Boy Niang daan na ku ne, Ama Baldé daan na ku ne. Non mi ngi noonu, tey Reug Reug sax bëri na Sa Thiès, Sa Thiès daan ko. Gis nga am na làmb yoo wax bul dégg tur rek wax wala kii jël bokkul. Maanaam làmb ku la gën a yàgg ne ci lu neex, yaa am hygiène de vie, ne say entraînement, doo demoo fenn fu boîte, demoo fenn, am Yàlla da lay dimbali.
Mais en personne.
Waaw.
Batika, ban la gën a bëgg, Reug Reug Modou Lo wala Modou Lo Sa Thiès?
Waaw, man boo bëggoon comme Siteu ak Modou ñu leeralaat wala buñ ko mënul ke ah Modou xaar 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 Reug Reug, am de xaar Reug Reug. Waaw, bu fekkee génn na ci Boy Niang, waaw mi ngi noonu, fekkee génn na ci Boy Niang, mi ngi noonu, doon combat ba ñëpp dañuy bëgg, ñëpp a ngi bëgg comme bëre combat royal bi, loolu ñu moom la ñu soxla. Modou Lo combat bii mu na am de, ndax tey ku góor Siteu tey bu góorgóorlu woon tuuti rek, am de taxaw xeex sax, ndax ndam Yàlla moo ko yor, Yàlla mën na ko, mi ngi, mais ay annière yooyu wane ne yow bëggoo bëri, jëloo benn argument boo xam mi ngi noonu, nañu waxante dëgg, seetaan ngeen làmb ji. Siteu tey bu jëloon sax benn argument ak foo ko Modou jàppee sax njool na déeme daw kër ñu ne ah kii vrai, am de ndam dañuy wax, mais Yàlla mooy xool koo neex jox ko ndam. Ñun nag Modou Lo la ñuy ñaanal ba keroog ñuy sàngoo suuf si, Modou Lo la ñuy supporté ba keroog ñuy sàngoo, mais tey Modou Lo joxul boppam ndam, sëriñ yooyu joxuñu boppam, Yàlla mooy jox ndam. Boo xamee ne Yàllaa koy jox, da ngay ñëw nag kànc kàcc am kàcc kàcc ci làmb.
Loo am jël.
Loo am jël, mi ngi noonu ñu mais bu arbitre sa sifflé, bu Modou xàccee nga génn saak, bu loxo wàccee nga ñëwaat. Xam nga loolu làmb yoo xamante ne day rafet duñ ko quoi. Rafet duñ ko, waaw.
Kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo di ñaanal askan bi yëpp, di delluwaat ci di ñaanal suñu président bi Mansour Ba, di ñaanal suñu papa père bam ñoom ak yaay mère Dramé. Ak li làmb ji muy sóoboon, Yàlla na ko Yàlla egg mu def nekk muuraayam, ndax Mansour nit ku baax ku am comportement la. Di defaat di préparer waat yeneen journée daal, Yàlla na ko Yàlla mën loo am def si carte muy journée yu neex daal, ndax xale bu am comportement la, am na yar, am na hygiène de vie daal. Di ñaanal staff jàmbar, fàttewuñu ku Yàlla bind. Am déet ñi di ñaanal ñëpp daal, tey ku lim da ngay juum daal. Di ñëw sama sa maap sa ndeysaan di ko ñaanal muy Badara, mooy salle bi 3B sport. Waaw, Badara Bousso moom ko muy sama xarit. Waaw, Badara Bousso muy sama xarit, nit ko waaw, nit ko waaw. Tey Badara di sama xarit boo xamante ni moom salle 3.
Waaw. Recours bi gars yi dugal.
Waaw.
Lan nga siy xaar yow exactement carrément, ndax dañuy continuer jox victoire bi Modou Lo wala Siteu dina si?
Non, recours boobu ñu dama ne gis nga tey recours Modou Lo bañ ko, Modou loo ko wax mu ñëw def. Boo xoolee yaram signature bañ ko joxee blouson bi sax da koo sol. Modou lépp dafa respecté, Modou dafa respecté maanaam lu nit tëral, xam ne sponsor yi ñëwatuñu. Tey bu ñëwee bu yërëm promoteur yi moo tax lu ñu ko wax mu sol. Tey ñëpp bu ñu meloon Modou nga xam ne lamb rek lay joué. Tey recours boobu ñoom ñu dugal ci boppam, am de dugal nañ ko rek, mais recours boobu xaaruñu si dara lu jàmm ak salaam rek. Mënuñu ci xaar dara. Loolu jàmm ak salaam.
Wàllum dopage bi ñu bëree pare woo nañ leen pour ñu ñëw xool seen yaram.
Waaw.
Modou ñëw na mais gisuñu Siteu ñëw loolu.
Waaw, Siteu bu ñëw ay mbiram la teg, bu demee ñi nga ñu wàll ñu ko yor, bu ñu ko wooyee ni ko lan moo di, ñoom xam ne yan lañ koy tege yooyu noonu am de, ndax Modou loo ko woo mu ñëw. Modou yàgg na fa lépp def, gis nga loolu mooy nit. Day yombal nit liggéeyam. Ñun ñëpp ñoo yem. Siteu tey day wax àddina yëpp di ko déglu. Mu doon wax wax ju am solo, wax ju am comportement. Kon moom daf doon jàngale. Bu demaatee ba nar a jàng, mais ngi noonu tey ngay gis ay Siteu bu waxee ñëpp da ngay naan vraiment kii wax la mën. Ah vraiment ñëpp di ko déglu. Tey bu yu déglu, tey boo bañee beneen mbër mu ñëw defaat ko, beneen mbër mu defaat, dañ naan si kii la ko gisee. Comme ñoom bu ñu nekkee ay mag jiite làmb, dañuy wane chemin bu baax pour xale yi tegu seen tànk yi, am yar ak comportement. Bu ko defee ñëpp dañuy ñëw daal kontaan si ne ah vraiment mbër bi, ndax am nga tur, am nga lépp, jàmm gën ñëpp bëgg nañ la. Am de am nga boo waxee sa kàddu ñun dañ lay faral di dafa am comportement bu baax yoo xam ne yow yaa war a jàppale nit ñi, yow yaa war a jàppale nekk ci lu rafet, ñëpp xam ne yow c'est lu rafet la, ndax ba muy xale daan na bëre. Am de ñëpp bëri di ko seetaan. Doo jëwee Siteu buy bëri, Siteu ngay faral, ndax nu mu tuutee woon. Am de da ngay ñaan kii kat Yàlla na ko Yàlla may ndam si combat yi mu doon bëri yëpp am de. Mais tey bu ñëwee bay bëri suñu roi des arènes, dañ ciy teg suñu bakkan. Lu ñu wudit wooñu duñ si daw, duñ si day barke nañ waa jàmm nga nañu jëlee teg ci seen bakkan, ñun noonu lañu jëlee teg suñu bakkan. Waaw, mi ngi noonu, noonu rek lañ koy xamee. Waaw, ñoo lay fay bu wér a wér. Waaw, sant bu wér a wér, di nuyu suñu salle bi 3B sport muy Badara. Tey ñoo ànd ba muy xale di salle boo xamante ñëpp tey Modou Lo jaar na fa, Franc jaar na fa, ma ab sa nekk entraîneur bi. Di ñaan xale yi passé 1 ba 27 yëpp daal, bu dee boo bëggee entraînement wala juma la lépp, salle bi nga fa, matériel yi tey yëpp importé la. Waaw, di ñaanal Badara, Yàlla na ko Yàlla may wér ak gudd fan. Ñëpp tey boo gisee état ñoom Modou ñëpp, Franc ñëpp fa la ñuy dem. 3B sport mooy unité 20, unité 25 ci kaw tali bi, 3B sport. Maa ngi woon lutteur yëpp tey ñu ñëw di entraîner foofu ak jeunes yëpp ku bëgg sport lépp, ant moniteur yaa ngi fa, du xaaj du jeex. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ab sa ñoom ñëpp, jërëjëf Cheikh Khadim, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.